Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Fas yéene leen a yeggee xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci kàddu yu bàyyeekoo ci njiital Service national éducation information pour la santé, CNEPS, moom docteur Ousmane Gueye. Mi ngi ñaawlu li nga xam ne nemmeeku nañu ko jamono ji di ñuy amee woppi coronavirus ji war a dem hôpital faju ji di daw, baa ñu nemmeeku leen ci kër yi ba jàngoro ji feeñ ci ñoom ñuy daw. Loolee ci gis-gisam mbir la mu jara moytu, ndax mën naa gën a yokk jafe-jafe yi am ci woppi coronavirus ji. Leneen it ci xibaaru timis yi dana bokk ci wàllu tourisme ak yëf yi ak na mu dundee jafe-jafe ci diwaanu Cap Skirring. Daanaka lu mat 2000 xëy seeni borom aw nañu yoonu ñàkk ko ndax yëf yeeg ni mu demee. Lu ni mel nag, syndicat gi jabatu ñu yëngu ci woyle wàll amaloon tukki 5 fan ci diwaanu Ziguinchor, yëkkati nañ seen kàddu di sàkku ci kilifa yi ñu gën leen a taxaw. Njiital Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye mi ñu teg loxo, Alioune Tine njiital Afrikajom Center mi ngi koy ñaawlu. Ci gis-gisam moom mi ak ak yelleefu doomu aadama mbir la moo xamante ne ji dafay salfaañi àq ak yelleefu doomu aadama, te it joxuñu ko cëram ba wattaayam. Wàllu tàggat yaram dina bokk ci liñ ci faram-fàcce. Ñaareelu journée nationale ci jigéen ñi, ki nga xamante ne ji moo di AS Ville de Dakar tey jii dafa duma CMT bu Ziguinchor ci 84 ci 47. Dinañ ci ànd ak Cheikh Sadibou Diarra ci ay leeral. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Ngeen taaxeerlu ñu faram-fàcce leen ko. Lu ñeel tolluwaayu coronavirus bi ci réew mi la ñu koy doore tey ji ak bilan bi nga xamante ne ji nangoon nañu ko ci waa ministère de la Santé ak Action sociale jëm ci tolluwaayu coronavirus bi. Bilan bi ak ni mu tëddee bokk na ci 300 cas ak 42 yoo xamante ne ji am nañu ko ci ay test yoo xam ne ñu ko def, seen lim toll ci 2527. Nemmee ko nañu it yeneen ñetti doomi aadama yoo xamante ne ji kon ñàkk nañu seen bakkan ci tolluwaayu coronavirus bi, ci bilan bi nga xamante ne ji kon moom la ñu génn ñeel li nga coronavirus bi ak tolluwaayam. Ba tey des ci moom li mbir mu di woppi coronavirus ji ak kàddu yu bàyyeekoo ci njiital Service national éducation ak information pour la santé di ñaawlu ñi nga xamante ne ji wopp ji da leen di tëral, bu ñu demee l'hôpital wala faju duñ fa toog baa bokk ju feeñ ci kër yi te duñu nangoo dem wala ñuy daw. Ci gis-gisam moom docteur Ousmane Gueye, mbir la moo xamante ne ji lu jara dakkala ndax mën na indi yeneen i jafe-jafe ci feebaru coronavirus bi. Ñu ànd ceeg Cheikh Diop Diafara Ba.
Ci aji tawat yi nga xam ne rek dañuy leen di faral di saytu ci kër docteur, yenn saay dañuy faral di rëcc di daw, wala bokk ñi nga xam ne dañuy nekk seen kër te am doomu jàngoro jile du ñu yëglu benn yoon. Mu nekk loo xamante ni ëlëm na lool xelu askan wi, rawatina ñi yëngu ci wàllu kër docteur.
Ñu koy ñaawlu parce que ku ko def ku ne yaa ngi lor sa askan. Am nga doomu jàngoro, ñu ne la am nga doomu jàngoro, nga daw nga yóbbu ko sa kër, ah waxoo ko waa kër gi, moytu ko, nga jox ko waa kër gi, ñooñu génn xamuñu ni am nañ feebar, ñu jox ko. Dégg nga nu muy wasaare. Te Kaolack moo wax gum rek, mais gëm naa ne bëri na dëkk yi ko am.
Wàllu beddi konte doon na loo xamante ni daal nañ koy nemmeeku fi ci réew bu Sénégal, ba tax na jamono yi nag wàllu dimbalante lu war la.
Bedd bi moo am yoon fii. Feebar bi du feebaru gàcce, mais boo ko fajul mën ngaa lor sa bopp, mën ngaa lor ñi nga nekkal parce que day wàllee. Donc loolu moo war a tax nit ñi ku ko am ku ne nga war a aar sa bopp, takk masque, mais nga signalé wu ñu mën laa jël en charge correctement.
Ñaareelu vague coronavirus nag, jamono yi li muy tëral wala bokk di faat ndaw ñi bari na lool.
Gis nañ ni ay ndaw ñi ngi faatu, ah gis nañu ay ndaw yi nekk réanimation, gis nañu ay ndaw yoo xam ne 35 at, xam nga kooku du mag, gis nañu ñu ngi ñàkk seen bakkan. Donc ñu war a wax ni tey jii ñëpp a yem ci mbirum jàngoro bi.
Covid 19 di wéy di defi njombe fi ci réew bu Sénégal. Bés bu Yàlla sàkk limuk doomu yaadama yi nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan wala bokk ñi koy am di gën di bari, ba tax na askan wi war a dëppook li nga xam ne moom la waa kër docteur di digle ci jamono yile.
Ci woowile wàll, mairie bu Fann Point E Amitié ñoom it dugal seen loxo bu baax a baax ci xeexum coronavirus bi. Lu jege 20 000 masque la ñu baaxee askan foofe, rawatina ci école yi, boole ko ki jumtuwaay yu ñuy mën di raxasoo ba di ci setal seeni loxo. Pala Samb mooy maire bu Fann Point E Amitié, ñu déglu ko ci micro Pape Fara Ñing.
École bi muy tijji, joxe woon nañu école bu nekk, élève bu nekk ñetti masque. Bi école di tijji bi, joxe woon ay lave-mains et tout ça pour protéger élèves yi si mbas mi. Bi ñu demee ba tey jii, ñëpp gis nañ ne deuxième vague bi yegsi na.
Ñu xalaat ne war nañu jógaat. Noonu la ñu jógee, man ak waa mouvement Pala Family, ñu jóg ne tey jii dañuy wër ci école yi, jox xale yi ay masques, produits d'entretien, jox leen également gel, parce que dañu bëgg protéger xale yi, protéger les personnes âgées. Tey dañu tàmbali ci xale yi, mais bu ñu paree ci école yi, dañuy dem ci biir quartier yi, def porte à porte, dugg ci kër mag ñi, jox leen ay masques, jox leen ay loo xam ne dina leen aar. Donc mooy profiter ci occasion bi di lancer un appel à toute la population de la commune de Fann Point E Amitié, mais à toute la population sénégalaise en général, pour que ñu xam ne mbas maa ngi fi, deuxième vague bi metti na, li muy rey bari na, il faut que nit ñi respecter les gestes barrières.
Taxawaay bu ni mel moom la kilifa yi amee njàng mi ci diwaanu Kaolack amee. Ñoom it ay masque la ñuy séddale école yëpp ak jumtuwaay yi mu war a àndal ngir rek seet nu ñuy xeexee ba lii di coronavirus bi du law ci biir l'école yi. Ibrahima Diame.
Magasin bu fees dell ak ay carton de masque, ay téeméeri téeméeri junni masque kon la ñu daal di mobiliser jagleel ko l'école yi ci jamono ju nga xamante ne ñaareelu vague coronavirus bi tiital na ñëpp ci diwaan bile. Inspection d'académie nag ne taxaw na tembe ngir aar wérgu yaramu ndongo yi nekk ci l'école Kaolack yépp.
Jamono bu ñu toll nii tey dafa doy waaru, dafa grave, parce que mbas maa ngi law, maa ngi développé, ñu bëri ñu ngi contaminé, mu ngi bëri ñu ngi enregistré ay décès yu bëri. Tax ñu ne daal il faut ñun ñëpp ñu jóg, ñu mobiliser wu, ñu takku, ñu solidariser wu, ñu trouver solution ensemble.
Bu amee ay masques yu doy itam, war na ànd ak ay produits de désinfection lu mel ni eau de javel, gel hydroalcoolique ak ay lave-mains pour protocole sanitaire bi mën a yemb bu baax a baax. Waaye nag ci wàllu woowu, inspection bi dotation bi ñu amoon ci vague bu njëkk bi lañ fi am.
Il faut que lave-mains ñu installé ko, ñu réinstallé ko, ñu commencé di ko utiliser. Il faut que savon yi tamit ñu mën ko utiliser. Dañu ko jox école yi pour ñu mën ko utiliser. Kon waruñu ko denc ci école yi, loolu pour consommation rek, pour utilisation journalière.
Teg nag lii di mesure barrière yi ba mu met sëkk mbir la, dëgg la, waaye itam fexe ba ñu sàmmonteeg moom beneen mbir la.
Kon il faut ñu continuer di surveiller comportement élèves yi, parce que ñoom dañu am comportement bu ñu ne comportement grégaire. Un, deux, dañuy regroupé wu, nekk par deux, di langam, di embrasser wu, tout ça là. Kon moo tax il faut ñu surveiller élèves yi, ñu waxtaan ak ñoom tout le temps. Comité de veille ak alerte yu nekk ci école yi, comité yooyu ñu réactiver leen.
Bu weesoo mesure barrière yi la nag, inspection d'académie daal dina jël itam yeneen mesure pédagogique, di ñaan kon ñi di jàngalekat yi ñu organiser li ñuy duppee ay leçons de vie ci feebar bile, maanaam gën koo xamal ndongo yi.
Ci diwaanu Mbour, mouvement citoyen ya fa nekk ñoom ñooy sàkku ñu jël hôpitalu Mbour bi, soppi ko, liggéey ko ba mu doon ab hôpital bu mag, maanaam hôpital niveau 3. La tax nee nañu daal gis nañu coronavirus bi fi jaar bari na lu mu fa indi nay rëq-rëq ci pajin wi, faaw ñu dooleel ko. Ñu sàkku nañu ci askan wa yeewoo ci diwaanu Mbour, ñoom it ñu góorgóorlu ci geste barrière yi, mu di li nga xam ne kër docteur santaane na ko ngir ñu moytu lawal woppi coronavirus ji. Abdourahmane Diallo ci leer.
Mbuur bokk na ci gox yi nga xam ne coronavirus bi lëmbee na ko, mu doon mbir mi nga xam ne tax na bu mouvement citoyen yi di ñaax nguur gi ngir mu taxawu hôpitaux yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bërëb yi.
Covid bi mu ngi fi, deuxième vague bi, mais ñu xool nu ñuy organiser ba nga xam ne dinañ mën a bàyyi tamit nit ñi ñu mën a liggéey. Sinon dina metti trop, parce que Mbour économie bi dafa basé wu ci yooyu ma lim, muy transport bi, muy restaurant bi. Donc benn économie sooxee rek, yeneen day sooxe. Di lancer appel aussi le ministre de la santé que Mbour hôpital bi ñu jéem ko def niveau 3. Bu loolu jàllee, ñu jéem ñu octroyer ay ambulance médicalisée hôpital Mbour, parce que hôpital Mbour ba léegi amul ambulance, amul dara. Te Mbour war nañ toll foo xam te ne bu ñu feebaree fii nii, muy Covid, muy leen nekk, war nañ ko mën a faje fii biir Mbour, ñu bañ a déplacé di dem ci Dakar wala dem feneen pour faj ko.
Ci jamono jooju, kilifa yu nekkee ci gox bi ñoom it tàmbali daal di joxe dund bi, loolu rek ngir mbas mi, jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy indi ci kër yi mu wàññeeku.
Fan yi boo gisee, boo demee fi nga xam ne fa lañ doon joxe ca Seko ba, ñu ngi continuer avec les délégués de quartier ak population bi di leen jox li nga xam ni moom la mairie bi indi. Dañ ko def nag ñaari pàcc. Pàcc bi njëkk bi am na lu ñu ci joxe, bi ci des ñu ngi koy joxe. Te yaakaar naa ni sax avec suñu coopération décentralisée bi am na leneen loo xam ne aussi danañ ko waajalaat, ndax comme mbir mi kenn xamul fu mu yem, ñi dafa am ay précautions yu ñu ciy jël.
Kilifa yi nekkee ci gox bi, mouvement citoyen yi, ñoom ñëpp nag di ñaax askan wi ñu fexe ba daal di respecter mesures barrières yi.
Ginnaaw coronavirus yi ak tolluwaay gi, dañuy waxtaane ci wàllu tourisme ak li ci coronavirus bi yàq. Fu ci mel ne ci diwaanu Cap Skirring, daanaka lu jege 2000 doomi aadama aw nañ yoonu ñàkk seenub xëy. Sabab li moo di coronavirus moo fa jaar. Lu ni mel, ñi ko xam ne ñoo di syndicat gi jaboote ñi yëngu ci wàllu hôtel ak restauration, ci tournée bu ñu doon amal ca boobi la diwaan Ziguinchor, def nañ fa 5 fan ca lañ ko waxee, sàkku ci kilifa yi ñu daat leen di taxaw ndax lott nañu jamono ji. Dees di déglu ki jiite syndicat gi, El Hadji Ndiaye lay wuyoo, ci micro Boubacar Diassi.
Bi mbas mi ñëwee, wax dëgg Yàlla, ñu koy gérer gun pour le moment, déggoo ci ak patron yi, di waxtaan ak ñoom ci jàmm ak salaam, ndax dialogue mooy régler lépp. Fii ci région de Ziguinchor nag, wax dëgg Yàlla, ndax ku wax tourisme wax région de Ziguinchor, te léegi touristes yooyu yëpp disparaître nañu. Nañu xool lu tax, nañ xoolaat mbir yi ba xam lu ko waral. Fii ci Cap Skirring, Cap Skirring rek li fi daan ñëw ci touriste mën na yore Ziguinchor. Cap Skirring léegi dee na ci wàllu tourisme. Kon gouvernement bi itam nañ xoolaat loolu. Boo defee calcul ci yi fa doon liggéey, mat nañu 2000 liggéeykat, te ñooñu ñëpp tey ñu ngi ci mbedd mi. Ba tax na gouvernement bi ci seen wàllu politique, ci orientation politique bu président de la République, nañu xoolaat région de Ziguinchor ci wàllu tourisme bi, ndax amuñu lu dul tourisme ak pêche, maanaam napp ak tourisme bi ci lañ yaakaar gannaaw Yàlla. Ba tax na ñu ngi invité gouvernement bi pour ñu taxaw ci loolu pour lijjanti ko. Ci biir mbas mi itam, proposition yi ñu def, dañ ko def sur le plan national. Dañu ne mbas mi tax na yeewu nanu, xam nañ léegi kenn ku nekk sa bopp nga tal, puisque boo demee France tey, seen bopp la ñu tal, talatuñu nu. Nga dem ci yenn pays touristiques yëpp, talatuñu nu, seen bopp la ñu tal. Kon Sénégal na xoolaat boppam ci wàllu dund ak wàllu tourisme.
Wutali parc Djoudj nekk ca diwaanu Ndar, fi nga xam ne fa la ñu faral di gis xeetu njanaaw yëpp, mu di picc yi. Seetlu gi moo di ci bëccëg bi ñu doon jagleel seet ne si def daal ba wàññi limu picc yi ngir xam ñaata lañ ci amee. Ren ci def nañu ko fa. Daaw nag amul woon ndax woppi coronavirus ji moo teewoon lu ne mel mënoon a am. Ñu def ko fa, mu doon ci teewaayu ay nit ñu ñëwoon ñu doon ko nimiku, waaye ñi woo ñi nga xamante ne ji ñoo di visiteurs yi nga xamante ne coronavirus bi dafa wàññi woon kon seenu dem foofe. Bu ko defee ñu jàttey soobuwaat. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Parc de Djoudj, buñ ko sëppoo, lii la ñuy jox muy lu toll ci 300 espèces d'oiseaux yoo xamante ni ñoo fay dund. Ci 15 ci weeru janvier bii lañ doon wàññi picc yi nga xamante ni ñu nga fa. Seeni lim lu mu tuuti tuuti toll na ci 600 000 ay individu ak lu teg. Waaye picc bii di marabu, ñu gën ko xam ci géej ci wolof, kenn gisu ko fa ren jële sax. Mooy parrain bi. La ñu bëgg nag mooy ci Sénégal ñu mën a am ci parc yépp.
Na picc ngéej comme oiseau parrain dafa nekk picc boo xam ne dañ ko daan xool fekk fépp ci biir Sénégal. Tey néew na léegi foo ko fay fekkee.
Ci at bi ñu génn nag, touristes yi ñëwuñu ci parc de Djoudj. Naam de, ci atum 2019, 10,000 ci ay visiteurs lañ fa nemmeeku woon. Mu mel na kon pandémie Covid 19 bi le indi nag ay gàllankoor ci doxalinu parc bi.
Covid bi bu mu ñëwee ba léegi, am tubaab yi wala ñu di doon ñëw visite, parce que du tubaab yi rek ñoo doon ñëw visite fii nañ loolu aussi dañ koy wax. Nag Covid bi tere na vraiment visiteurs yi ñu mën a ñëw xool lu fi nekk.
Ñaar ci projet yu mag ñu daat koy taxawal, bokk na ci dundalaat parc bi, waaye tamit tooke yiy jugee ci tool yi ñu mën ko fàggandiku.
Que le Luxembourg.
Luxembourg daf ñuy jàppale ci lu jëm ci wàllu liggéey bi nga xamante ni sumb nañ ko ak ñi nga xamante ñooy waa UNESCO itam jàpp nañ ci liggéey bi, ndaxte li ñu bëgg mooy fexe ba lu jëm ci wàllug yenn ci tooke yi ni mu daan dikkee ci parc bi, loolee mën a dakk, ndaxte dafay indi jafe-jafe. Ñu jàpp ne nag loolee bu fekkee ni daal nañ koy xeex, dina tax parc bi dina gën a mën a nokki. Jàppale ngir lu jëm ci wàllug yenn ci garab yi nga xamante ni dañuy ñëw ci parc bi di ko yàq wala boog ñu koy muur, loolee mu mën a dañ. Moo tax nag léegi saa ay kamar lañ fi indi yu ni mel ngir mën leen a jàppale loolee mën ci jóge, ndaxte li ñu bëgg mooy parc bi nekk parc boo xamante ni day gën a nokki.
De telle sorte que le site retrouve un équilibre.
Pandémie Covid 19 bi nag naam indi nay loraange ci parc bi ndax touristes yi ñëwunu, waaye nag 600 000 picc yi nekk ci bërëb bile ñu ngay nokki di baar na mu leen neexee, ndaxte bërëb bile benn touriste nekkatu fii.
Njiital Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye mi ñu teg loxo, kenn ci ñuy xeex ak yelleefu doomu aadama mu di Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, mi ngi koy ñaawlu. Li mu ci gis moo di daal dañoo salfaañe ak xam ak yelleefam moom Boubacar Seye. Leeral yi Abdoulaye Diop, Thierno Laurent Mendy.
Ki nga xam ne moo sos Afrikajom Center di am lu ko metti ci lu ñu jàpp président Horizon Sans Frontières Alioune Tine, ni ki ñu jàpp deful woon yitteem lu dul xeexal àq ak yelleef doomu aadama yi.
Collaborateur boo xam ne bu xarañ, bu éminent, boo xam ne baax na ci état bi, baax na ci migrants yi, baax na ci askan bi. Dafa am ay documents yoo xam ne moom la jot, te documents yooyu ay documents authentiques la. Lan lañ ko ci tëje? Loolu du dëgg, du yoon.
Li ko ci gën a metti mooy mbir mi dafa caxat-caxate àq ak yelleefu doomu aadama.
Salfaañe ak yelleef doomu aadama bu baax. Koo xam ne yow wax nga xalaat boo xam ne sax xalaat bu am solo solo la. État bi bu ñu ko nee am na loo xam ne am nañ ko fuñ ko waroon a dugal te dugaluñ ko fa, mais bu fekkee ni dugal na ko fa, mu ne dugal na ko fa, ni ko yow li ngay wax du dëgg, mbir yaa ngi nii. Loolu la ñuy def bés bu ne ci débat yi, di débat contradictoire dafa am.
Moom miy jiite woon RADDHO mi ngi ñaan ñu bàyyi Boubacar Seye ci ni mu gën a gaawee.
Condition kenn xamul lan la. Te tey vraiment bu fekkee ne li mu wax amul, mais jarul tëj. Dañ ko naan li nga wax amul, ñu indi li nga xam ne mooy dëgg, ñu teg ko, mais kooku kenn du ci tëj nit. Waaw, loolu nag ñun ñu ngi koy naqarlu bu baax, di ko ñaawlu bu baax, di wax ministre de l'Intérieur vraiment na def kéemtalaay kàttanam pour ñu bàyyi ko, parce que loolu mooy jàmm, te loolu moo rafet ci Sénégal, doxalinam ci mbiru àq ak yelleefu doomu aadama. Képp koo xam ne dégg nga ko fii ci Sénégal wala feneen, mais da nga naan mais lan moo ñu jot.
Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu am, Boubacar Seye dañ ko jàpp ginnaaw ay kàddu yu mu yëkkati ci ay njuuj njaaj ci émigration clandestine bi. Avocat wam yi nag pare nañ pour sumb xeex bi.
Def na ci tey ji 16 at ca ba waykat bi di Ndongo Lo génne àdduna. Ci fàttali, 16 fan ci weeru janvier 2005 la woon. Moom Ndongo Lo dëkkoon Pikine. Pikine ga mu fekkoon baax doon da ko lu mu yàgg di ndamoo. Waa Pikine it di ko sagoo saa su nekk. Li koy firndeel mooy doonte def na 16 at bi mu faatu ak léegi, terewul la mu nekkee woon ña ngi koy wéyal ba léegi. Ñu bari ci ndaw yi Pikine yi te seen yéene mooy toppi tànkam, buñ ko mënee raw sax moo gën. Reportage bi Fay Modou Diop.
Ndongo Lo doonoon waykat juddoo fii ci diwaanu Pikine. Ñoo ngi koy jooy ba léegi gannaaw 16 at ba mu làkkoo. 16 janvier 2005, Ndongo Lo jóge ci àdduna, xol yi tiis lool te it nakar gane ay ñoñam.
Li mu mujjee woy keroog mu ngi naan: amam duma taxa soppeeku, géwél lay doon, simboori leele simboore. Ndongo day woy loolu rek, ndeysaan, ma nga sukk nii jooy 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 ba mu jooy, ndeysaan, fomp rongo ñi rek, téyewaat ndeysaan micro bi di woy. Daa woy tuuti rek sànni micro bi.
Mu doon ñenn ña nga xam ne ñu yàgg gunge Ndongo Lo lañu woon, rawatina ci carrière am. Moom maestro Biram Ndaw fàttaliku.
Man waayam maanaam il était talent, il était doué. Ndongo Lo dafa nekkoon koo xamante dafa neex a jàppale, parce que li muy wax, ku am wéeruwaay doo yomb ba max, mais moom dafa amoon maanaam wéeruwaay.
Artiste bi la mu bàyyi fii ci diwaanu Pikine doon na loo xamante nit dara dootu ko fay. Ndaw ñi ci seen boppam it di xuroy ci moom.
Am na fu mu fekkoon Pikine, parce que bu njëkk ba nit ñi dañoo jàppoon ni Pikine banditisme moo fi am, affaire saay-saay ak yu demee noonu. Mais tey jii Ndongo Lo moo tax ñu bëri tey jii ñeme ñëw Pikine, ñu bëri tey jii xam ne Pikine dafa bokk ci wàllu musique ci Sénégal. Parce que tey booy déglu woyam boobu mu naan lu mu guddi guddi Pikine laay financé, loolu jël na Pikine yóbbu ko ci beneen dimension.
Man su ma deewee laay jooy, ndax kuy dund kenn xamuloo, boo dee kenn du la jooy.
Si maam moom moo tax ma xam ko, ba ma tax ko ñu am ci doom, muy doom bu góor, ma tuddee ko ko. Boobu man bi ma koy tuddee sama doom ji, boobu mi ngi dund. Waaw, mooy sama taawu bu góor.
Photo album ba mu mujjee génn wane ca ginnaaw ca décembre 2004 la woon. Ndongo Lo mel ni sax ku doon tàggatoo. Xel yépp xamoon nañ ne da leen doon tàggu, doonte album àdduna bi mooy bu mujj. Dimanche 16 janvier 2005, Ndongo Lo nekkoon yaakaaru musique sénégalais noppi ba ilaa abadan.
Dolli ci rek ne moom Ndongo Ñang 30 at sënkam la amoon laata muy génn àdduna.
Waxtaane wàllu tàggat yaram, basket, ñaareelu bëccëg ci wàllu national 1 ci jigéen ñi. Jaraaf am na ñaareelu ndamam tey jii kon la duma UGB 68 ci 45. Mu di mbégte mu yaatu ci seen entraîneur di Idrissa Sissoko. Ka mu doon jonganteel di entraîneur bu UGB moom la mu gis moo di daal gaayam yi lu aju ci expérience moom moo des na ci dikkaat. Waaye laata loolee waxtaane ba léegi deuxième journée nationale féminine, ki nga xamante ne mooy AS Ville bu Ndakaaru moom it matcham bu njëkk da ko gagné. CMT Ziguinchor la ñu gagné 84 ci 47. Cheikh Sadibou Diarra la ñu ci àndal.
AS Ville de Dakar amal ndorteel bu baax ci stade Marius Ndiaye. Équipe bi yor raaye ci jigéen ñi door na CMT bu Ziguinchor 84 ci 47 ci ñaareelu bésu national 1 bi.
Tey moo doon suñu premier match bu ñuy joué. Toog nañu un an joué wu ñu. Xam nga compétition moom du benn fan wala ñaari fan wala ñaari match. Donc ñu ngi liggéey ak équipe bi di ndànk-ndànk, match yi lu muy gën a amélioré wu joué, ñuy jéem a corriger di améliorer pour am mën a am niveau équipe bi. Donc du yomb, championnat bi mënul yomb parce que voilà, nous sommes l'équipe championne, nous sommes l'équipe à battre. Équipe yëpp ils sont motivés contre ñun, ñëpp dañuy bëgg a gagner, c'est très normal. Léegi nag ñun ñu ngi liggéey parce que am na statut bu équipe bi am, dañ siy liggéey, mais du xëy ci benn match lay sotti wala ñaari match. Dañuy continuer liggéey bi ndànk-ndànk ba équipe bi am rythme bi mu war a am, incha Allah.
Waa CMT Ziguinchor yi di réccu jafe-jafe voyage yi feeñ ci biir jongante bi.
Score bi moom diisul. Ku joué ak Ville de Dakar, premier quart-temps, deuxième quart-temps, ngeen nekk presque égalité, mu ne la un point d'écart ba ngeen dem mi-temps, nga ñëw troisième ak quatrième quart-temps. Ñun boo xoolee voyage bu ñu def ak coono bu ñu àndal, ñu quitté Ziguinchor jeudi, egsi fi vendredi, benn fan lañ def presque si yoon bi ak coono, oto yi panne bi dul jeex. Kon c'est normal que dernier quart-temps yi ñu sentir fatigue benn. Ñaareel bi tam am na suñu joueurs yoo xam ne qualifié guñu, ñu tourné à six ak sept joueuses. Donc loolu coono la boo xamante ne moom mujj feeñ daal si dernier quart-temps bi.
Ci ndamu AS Ville de Dakar bi, yaay Irma Diémé am na ci wàll wu mag ak trois points yu bëri, waaye liggéeyu équipe bi la bëgg a jiital.
Waaw, dëgg la, mais lépp travail équipe bi la, lépp liggéey équipe bi la rek, déggoo bi, voilà, moo joxe trois points yooyu.
Ngir téye raaya bi, AS Ville de Dakar door na ak ndam. Naka noonu ci góor ñi, AS Douane amaat na ndam ci kanamu Louga Basket Club 56 ci 51.
Ni ma leen ko junjee sànq ci national 1 bi ba tey, ñaareelu bëccëg gi ci jigéen ñi, Jaraaf moom it am na ñaareelu ndamam. UGB la duma 68 ci 45. Ñaari entraîneurs yi ñu teewlu seen i kàddu ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Ci match bi ndax tànguñu woon bu baax bi ñuy dugg ci match bi. La preuve, bi ñuy jouer premier quart-temps, ñoom ñoo ñu mën a 11-10. Après bi ñu àndee ay correctif, ci la ñu góorgóorlu ba mi-temps bi ñu dem mën a leen de 8 points. Donc match bi mi ngi mujjee 23 points. Donc xale yi ñafe nañu, joué nañu, respecté nañu consignes yi.
Suñu xale yu jigéen ñi dugg nañu bu baax ci match bi. Boo xoolee écart score bi bëriwul woon noonu. C'est après deuxième période bi la score bi xaw a décalé, xaw a dem, parce que tout simplement ñoom am nañ benn défense de zone bu ñu xawoon sonalee. Du coup ñu doon nañu am ay tirs, mais amuñu woon réussite au niveau des tirs. Mais ñoom de leur côté, elles avaient réussi, voilà, leur tir extérieur, parce que dañ doon taxaw ci biti di sànni. Malgré on mettait la pression, dañ doon taxaw à 9 mètres, à 8 mètres di sànni ñu dugg. Voilà moo tax après match bi mujjee xaw a basculé. Mais boo xoolee équipe bi, ay xale yu ndaw dong ñoo ko composé, ay xale yu ndaw ñoo ko composé. Bu ñu nee objectif, mu ne reconstruction, dañ naan objectif boo xam ne dafa nekk ci kanam daal, objectif à long terme.
Fédération Sénégal athlétisme di jàppale lii di ligue régionale yi banqaasoo ci moom, jàppale leen ci masque ak i gel hydroalcoolique, loole ngir ñu moytu lii di coronavirus bi, waaye seeni jongante ñu amal ko ci anam wu mucc ayib. Ñu ànd ceek Dissa Préra ci ay leeral. Élément Dissa Préra bi jàppandeegul jëmoon rek ci fédération sénégalaise bu athlétisme bi nga xamante ne ji ligue régionale yi da leen di jàppale ci ay masque ak ay gel hydroalcoolique. Loolee liñ ci jublu mooy fexe ba li ñu santaane ngir moytu lu lawal woppi coronavirus ji mu di protocole sanitaire, ñu daal di wàccoo ak moom ba mën a wéyal li nga xamante ne ji moom moo di compétition yi. Des na ci ànd ak Dissa Préra ak kii di Hamadou Ba ci yeneen ni jotaayu xibaar. Foofe kon mbokk yi, fa la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Sant leen, gërëm leen. 20h di ngeen ànd ak Cheikh Tidiane Diawo ci xibaar yi ci nasaraan. Mbokk yi, yàlla ñu Yàlla dolli jàmm.